أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéene ñëw suñu ab dars, ñu fas yéene nag mottali incha Allah suñu bunt bu njëkk bi, alkalaamu huwa lafzun murakkabun mufiidu bil wadi ila axirihi. Incha Allah kon tey lañu fas yéene incha Allah eggali lu des ci bunt bi incha Allah si kàttanu suñu borom. Léegi mu ne la qaala al Ibnu al Ajurumi, waxoon na si nasu ba: wal xarfu maa laa yaslahu maahu dalilul ismi wala dalilul fi'li. Mu ne la wal xarfu, loolu lu ñu tuddee xarfu nag, maa laa yasluhu maahu dalilul ismi wala dalilul fi'li. Maa mooy lu nga xamante ne daal laa yasluhu, du baax mukk si moom, maahu nekk ak moom, dalilul ismi mooy màndarga tur, wala dalilul fi'li du nekk tamit màndargal fi'lu. Kon xarfu moom màndarga tur du si dugg, màndarga fi'lu du si dugg. Waaw, moom amul màndarga. Wal xarfu maa laa yasluhu maahu dalilul ismi wala dalilul fi'li, comme nag nu ko Mulhatul Iraab di waxee: wal xarfu maa laysat lahu allaama falqis ala qawli takun allaama. Mu ne alaamatul xarfi, lan mooy màndarga xarfa? Mu ne allaa yaqbala alaamatil ismi wala alaamatil fi'li. Jeex na. Ñàkk bu mu ñàkk màndarga nag, ñàkk bu mu ñàkkee màndarga luñ koy xamee, loolu nag fas na, loolu mujjee naa nekk màndarga moom mooy ism, moom mooy xarfu. Xarfu ñàkk màndarga luñ koy xamee, loolu moo mujjee nekk màndargam. Moom amul dara luñ koy xamee. Léegi nag loolu moo mujjee nekk màndargam. Loolu moo tax mu ne alaamatul xarfi mooy màndarga xarfu, allaa yaqbala mooy du nangu mukk, moom xarfu du nangu mukk mukk alaamaatil ismi mooy màndarga tur. Xam nga ne woon nañ tur bokk na ci màndargam tanwin dugg ci, alif ak laam dugg ci. Alif ak laam mënoo kaa duggal ci xarf. Min nga ne al min, déedéet. Ala nga ne ala min, déedéet. Xarfu laa yaqbal alaamatul ismi, moom du nangu màndarga tur, wala alaamaatil fi'li, du nangu mukk tamit màndarga fi'lu. Ne woon nañ fi'lu des na koo xamee tautaani saakina wala yaayul muxaataba wala lu mel noonu. Boo jëlee yaayul muxaataba wala xat, lu mel ni xat najaxa. Léegi boo jëlee xat nga dugal ko ci xarf, loolu kii, wala siin, ne woon nañ siin moom mooy màndarga fiilu. Kon boo jëlee màndarga fiilu yëpp boo ko dugalee ci xarf tamit, xarf bi du ko nangu, du baax. Kon loolu nag gannaaw nag moom amul màndarga, amul luñ koy xamee, loolu nag moom mujjee nekk màndarga moom xarfu. Moo tax wal xarfu maa laysat lahu allaama falqis ala qawli takun allaama. Mu ne wal maqsuudu bil xarfi, wal maqsuudu nag mooy lu ñu namm, bil xarfi si xarfi, hunaa fii, lu ñu namm si xarfu fii si darsu bi mooy xuruful maani, mooy xarf yu nga xamante ne dañoo am maana. Gis nga, mooy xarf yu nga xamante ne dañoo am maana. Waaw, kon bépp xarf boo xamante ne amul maana moom génn na, moom bokk si. Allati mooy xarf yu nga xamante ne tarbitu bayna ajzaa'il kalima ka xarfil jarri wa nafi wal atfi, mooy xarf yu nga xamante ne ñoom dañoo am liaison si baat, si wax ji. Ka xuruful jarri, lu mel ni xuruful jarri, lu mel ni min, ila, min am na maana. Min maaniha al ibtidaau mooy commencement. Booy commencé dara nga ne zahabtu min al madrasati ila al jamia, wala nga ne xarajtu min al bayti. Gis nga, min al bayti, min maaniha al ibtidaau, ila min maaniha al intihaaw. Kon xarf yooyu am na maana. Kon yooyu la ñuy wax fii. Wan nafi wala xuruful nafyu.
Lu mel ni lam, gis nga lam, lam xarfu nafyun la, gis nga. Kon yooyu la ñuy wax. Wal atfi wala xuruful atfi, lu mel ni waaw wala summa, yooyu am nañ maana. Wa laysa al maqsuudu xuruful mabaani allati hiya xuruful hijaayi. Kon fii boo déggee ñu ne xarfu yu nga xamante ne yu am maanaa la, yooyu lañ fi namm, yooyu lañ si jublu. Kon jubluwuñu si al xuruful hijaiya, mooy lu mel ni aba jaada, yooyu ay xarfu la mais amul maana, kon yooyu bokk si. Kon fii boo déggee ñu ne xarfu, mooy xarfu yu nga xamante ne dañoo am maana, lu mel ni xuruful jarri wala xuruful nafi wala xuruful atfi. Voilà. Léegi nag kii nee na, moo tax mu ne fii si baytu bi mu ne: wal fi'lu bi siini wa sawfa wa bi qad fa'lam wa ta'u taadis mayyizuhu warat. Wal xarfu yu'rafu bil alif bi an laa yaqbala ismin wala fi'lin dalilan kabala. Wal fi'lu, mu ne la fi'lu daal bi siin, bi ak siin ak sawfa sawfa ak bi qad ak qad, fa'lam na nga xam ne wa taawu taanis ak taawu taanis mayyizuhu warat. Loolu la ñuy séparé xarf, loolu la ñuy xàmmee xarf, mooy siin ak sawf ak qad ak taawu taanis, comme ni mu ko limee woon sànq. Mu ne wal xarfu, xarfu nag yurafu dinañ ko xamee, luñ koy xamee mooy bi an laa yaqbala, mooy du nangu mukk mukk al ismu, mooy màndarga ismu, wala fiilin, du nangu tamit màndarga fiilu. Waaw, dalilan mu nekk seen màndarga, lu mel ni ka balaa, balaa, gis nga balaa, boo si dugalee taawu taanis du dem, boo si dugalee alif ak laam tamit du dem. Loolu la bëgg a wax. Léegi nag mu ne al mulaxasul kalaamu wa aqsaamihi. Léegi daal ñu génne, ñu daal def al mulaxas si suñu dars bu njëkk bi, mooy al kalaamu wa aqsaamuhu, taariful kalaami indal naxwiyiina. Mooy taariful kalaami inda naxwiyiina, mooy ahlu naxwu, ñoom seen wax lii la, mooy ñeent yi, mooy al lafzu, al murakkabu, al mufiidu, bil wati. Li mooy wax inda nuhaat. Moo tax mu ne taariful kalaami inda naxwiyiina. Voilà, kon ñoom lii mooy seen wax. Kon al lafzu, fu mu waxee al lafzu huwa sawtu al xaariju min al fami. Kon fala budda mu nekk kàddu ju nga xamante ne dafa génn ci làmmiñ, dafa génn ci gémmiñ. Kon bu fekkente ne yow dangaa bind, dangaa bind leetar wala envoyé message, même bu ko comprendre de, nit ki bu ko liiree comprendre ko, loolu nekkul wax indal nuhaat, loolu nekkul wax indal naxwiyiina, loolu ñoom duñ ko compter wax, parce que wax moom fala budda mu nekk al lafzu. Ñaareel, bu nekkee lafzu, fala budda mu nekk al murakkabu, wadde maa tarakkaba min kalimatayni aw aksar, fala budda mu nekk ñaari baat jëm ci kaw. Loolu lañ tudde al murakkab. Kon bu fekkente ne wax nga fi benn wax mais nekkul al murakkabu, dafa ko murakkab, loolu nekkul wax indal naxwiyiina. Ñetteelu charte bi mooy al mufiidu, fala budda tamit wax ci am njëriñ. Mais bu fekkente ne wax nga fi njëriñ, wax nga fi wax boo xamante amul njëriñ, même bu nekkee murakkab te amul njëriñ, loolu nekkul wax. Kon bu nekkee murakkab, fala budda mu nekk al mufiidu. Voilà, wax mun naa nekk murakkab, mun naa nekk lafzu mu nekk murakkab, mais mu bañ a nekk mufiid. Voilà, al mufiid nag waxoon nañ ko, mooy maa afaada saamia faidatan yaxsunu sukuutu alayha, mooy fala budda mu am maanaa bu nga xamante ne képp ku ko déglu, ku la déglu, même boo waxee wax ji ba pare rek, du si teg beneen baat. Waaw, jarul mu naan la comprendre mu wala nanga si jaaraat, nanga moo gën a expliquer, déedéet. Boo ko waxee rek nga ne qaama zaydun rek, comprendre na. Léegi nag bu nekkee al lafzu mu nekk al murakkabu, mu nekk al mufiidu, fala budda mu nekk bil wadi, fala budda mu nekk bil wadi al arabiya, mu nekk si làkk arab, maa taabaqa lugatul arabiya fil wadi. Voilà. Léegi ne woon aqsaamul kalaami nag lii la, lii mooy xaaju wax: ismun wa fiilun wa xarfun jaali maana, mooy xarfu bi am maana. Kon wax moom ñett yi rek lay wëndeelu: ismun wa fiilun wa xarfun jaali maana. Voilà. Léegi nag jàngoon nañ wa huwa al ismu nag, wa huwa ma dalla ala maanan fi nafsihi aw zaati wa lam yaqtarin bi zamanin. Waaw, mooy kàddu bu nga xamante ne dafa ñëw yore maanaa boppam te, voilà.
Wa huwa ma dalla ala maanan fi nafsihi aw zaatin wa lam yaqtarin bi zaman. Waaw, moom amul jamono, loolu lañ tuddee ismu. Wal fiilu, jàngoon nañ fiilu nag, ma dalla ala maanan fi nafsihi waqtarana bi zaman. Fiilu moom fala budda mu ànd ak jamono. Bu nekkee jamono ju weesu nga ne fiilu maadi, bu nekkee léegi nga ne présent, bu nekkee luy ñëw nga ne fiilul amri wala al bu nekk futur. Wal xarfu nag maa dalla ala maana fil fiili aw il ismi la fi nafsihi. Jàngoon nañ xarfu moom, maanaa moom, maanaa xarfu moom si ismu lay feeñ wala mu feeñ si fiilu. Moom maanaa xarfu du feeñ si xarfu, moom si keneen lay feeñ. Voilà, léegi nag alaamaatul ismi, lii lañ jàngoon si mandarga ismu. Mandarga ismu yi lañ si jàngoon mooy duxulu xarful jarri alayhi, mooy xarfu jarri bu si duggee loolu ismu la. Lu mel ni mislu sallamtu, gis nga, ala Muhammadin. Muhammadin ismu la parce que ala bi moo si dugg. Ñaareel mooy at tanwin. Tanwin tamit bu foo gisee tanwin tamit xamal ne loolu tur la, lu mel ni Muhammadan, gis nga. Beneen bi mooy al, mooy alif ak laam, lu mel ni al kitaab, gis nga. Alaamaatul fiil, lan mooy màndarga fiilu? Mooy siin ak sawfa. Mislu nga ne sa yaktubu, nga ne sawfa yaktubu. Bokk na si tamit lam ak lan ak qad. Bu ñu si duggee tamit, foo gis lam dugg rek xamal ne loolu fiilu la. Lu mel ni lam yaktub, gis nga, lan yaktuba ak qad yaktubu. Ak taa u taanis, lu mel ni mislu katabat Fatimatu. Ak qabuluhu yaaul muxaatabati, nga ne uktubi, mu nangu yaaul muxaataba, uktubi, gis nga, izhabi. Léegi alaamaatul xarfi, lan mooy màndarga xarfa? Jàngoon nañ ko, an laa yaqbalal alaamaatil ismi wala alaamaatil fiili. Moom du nangu màndarga ismu, du nangu tamit màndarga fiilu. Loolu mooy màndarga xarfu. Kon bunt boobu foofu la yem, mooy bunt bu njëkk bi, aqsaamul kalaami. Kon incha Allah bu ñu ñëwaatee si suñu prochaine leçon, ñu ñëw si i'raab incha Allah si kàttan suñu borom. Kon haza, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amaanillah.